Tey génn ci affaire u, xam nga, mi ngi mel ni ku ñu dugalal xaalis si borom. Man foog naa daa am luñ la yónni, luñ ko yónni sax pour mu dugal. Xam nga, man fan la sama xel teeyee ci ñoom dañuy criminaliser góor jigéen? Parce que déjà yo loi bi fi nekkoon rek, c'était beaucoup par rapport ak li nga xam ne, parce que c'est pas facile nga fekk ñaari nit, mooy ñe jigéen bu am jëkkër di am far sax, wala góor bu am jabar di am coro sax. C'est li Yàlla wax ci mooy naka la njaaloo, c'est pas facile pour nga gis ko. Te je pense que loolu la ñuy wax aussi ci góor jigéen. Kon loolu déjà li fi nekkoon rek nekk am na fi, te yàgg nañ leen a daan, yàgg nañ leen a fekk ci loo xam ne jaaduwul, ñu di leen ci indi. Mais fi sama xel njëkkee tey ci moom mooy ba mu jëlee koo xam ne ci armée la nekkoon, waxuma la dañ ko jiiñ loo xam ne dafa am existé, muy le, c'est un général ou un comment, colonel, xaw ma nu mu tudd waa jooju. Ah, il était gradé, muy sàkk ay xale yu góor, ba xale yu góor yooyu boole ko ba ñu daan ko ci, ba tëj ko, ba tijji ko. Ousmane Sonko daf ko jël teg ko ci wetam, mu ñëw ci parti Pastef nekk fa. La preuve, jusqu'à présent bu amee poste tamit kenn yëgu ko. Biir parti bi am na fa poste. Non, du Ndiaga Seck de. Waaw, kii nekkul ci biir, nu mu tudd waa ji, homme de tenue boobu, mi ngi ci biir parti bi, mais jusqu'à présent bon, loolu ko ay këyitam, boo tapé YouTube gis ko, ba tur bi laa fàtte. Ba tey mi ngi ci, mi ngi ko boo rogganti ko, téye ko ci biir. Bien vrai que Bah Diakhaté, tout le monde a dénoncé, a dénoncé, et même moi j'ai parlé sur ce gars-là, et jusqu'à présent il est avec ce gars-là. Kon foofu man déjà, te boobu yow yaa ngi naan nañu criminaliser góor jigéen, te boobu kooku mi ngi ak yow, jëlagoo réew mi. Nga jël réew mi, ki nga njëkk a recevoir avant sax ngay jël réew mi, bi ngay nekk maire, ñan nga recevoir oon? Bi nga paree ci maire bi, kan nga njëkk a recevoir bi nga jëlee réew mi? Mélenchon. Mélenchon lu mu wax?
Waaw, maa njëkk a xeex.
Foo ko yóbbu? Fi ci ñi xale yi war a jàngee.
Du savoir.
Ay xale bëgg la. Gis na nga ana Mélenchon.
Mu wax Xamuñu woon sax.
lu ñuy wax. Lu ñuy wax, dañ naan kon li ñuy wax ci góor jigéen aayu, ndax bu nekkee pro moo recevoir waa ji, waa ji nee na moom mooy xeex pour ñu mën a dagganal góor jigéen France, pour ñu mën fa am doole, pour ñu bëgg a sëy góor ak jigéen, jigéen ak jigéen.
Moo ko njëkk a xeex.
Mais attends, quand une personne te vénère, il se dit dans sa tête peut-être ce que tu dis là, tu le dis pour les beaux yeux des gens, mais en dessous ci leneen ngay dox.
Man boo bëggee Dama bëgg a wax ñaari baat.
Am na solo. Acca.
Soo bëggee, soo déggee may wax ni waruñu divulguer affaire góor jigéen bi.
Secret.
Tout ce qui se popularise se valorise. Lépp lu siiw ci àdduna day attirer curiosité. Gis nga ces mouvements d'associatifs.
Man problème boobu laa amoon ak maam.
Ñoom ñoo def promotion wu
góor jigéen.
Góor jigéen ci réew mi fii. Maanaam lobby bi. Sénégal yàgg na am ay góor jigéen. Góor jigéen, c'est depuis les antiquités.
Yàgg na.
Mais ñemewuñu woon a fësal. Ñi ko doon sax doon ko dund, xamuñu woon ni am na gagne-pain, lobby bu ko mën a financer. Maanaam le fait que association yi juddu ni ñii di ko xeex, ñoo def promotion wu lobby LGBT fii ci Sénégal, parce que ñoo ko populariser. Nit ñi dem ba xam ne ndekete am na ay fonds yu ciy jógee fépp ci àdduna bi di ci dugg. Ñoom tamit ñu dem commencé wër réseau yi, di xool nan la ñuy def ba bokk ci, nan la ñuy def ba wane ko. Ñoom ñooy toog naan góor jigéen yi dañ leen di may ay kayit. Moo tax góor jigéen yi tamit di identifier seen bopp, di organiser wu ci ay groupe WhatsApp, di ci jaar, di dem ci tubaab yi, ñu leen di may ay visa pour ñu tukki.
Nga ne góor jigéen laa, dañ ma
Waaye xaw ma comprendre nga li may expliquer. Maintenant man jàpp naa ne ñoom seen rôle, ay sàmm ànd sàmm jikko yi, avec ay Pam Makhtar
ONG Jamra.
Ay ASC Jamra, c'est un vieux que je respecte, hein, qui est très cohérent dans sa lutte. Même bu fekkee am na aspect yoo xam ne dañ ciy am ay divergence, du ma ko ci comprendre.
C'est normal.
Mais jàpp naa ni seen objectif ñoom, il s'agit pas de rester dénoncé, c'est-à-dire jàngoro ji ñoom dañ koy yokk ndax dañ koy propager, di wan ñi ko ñi muy nelaw ci ñoom ni njariñ a ngi ci. Mais alternative bu ñu war a proposer ba loolu éradiquer wu, mais loolu amul ci ñoom. Man dem naa ci dëkk bu ñuy wax Brunei. Brunei benn dëkk bu ndaw la bu nekk dans l'enclave du Malaisie. C'est le seul pays au monde boo xam ne dañoo éradiquer góor jigéen. Yeneen raison moom mu fa yóbbu woon. Ma dem, bi ma dem may waxtaan ak Ahmed Hassan, benn pas, il a l'âge de vieux Jamra. Mu may wax nan la ñu def ba seen réew ñëw ci développement. Ma laaj ko ci affaire góor jigéen yi, mu may wax ñoom alternative yi ñu teg dans les années 85, 86. Xam nga Jamra nee na dans les années 85 ba léegi mu ngi ciy xeex. Te affaire baa ngi yokk. Ça veut dire que moom il ne propose rien. Fële kële bi ma demee ñuy waxtaan, daf ma wax ñoom yan plateforme, yan cadre la ñu teg, ban système éducatif la ñu teg, l'ensemble de la population ñu fexe ba éradiquer, curer.
Squatter place góor jigéen ci société bi ci ku juddu moo tax bu màggee dootul am. Xaw ma ndax comprendre li may expliquer. Foofu la débat bi war a nekk. Moo tax man la c'est un gagne-pain. Réew mi mooy réewum farce. On est dans un pays de farce, inondé de l'hypocrisie, plafonné de l'ignorance. Chaque organisation da ngay jóg pour am sa part ci gâteau bi. Damay dégg ñu naan Sénégal benn bopp la, kenn wur koo xar ñaar. Dëgg la, mais du bopp sénégalais, bopp naar la. Moo tax kenn ku ne dem jënd ak rab di jéem a xàjj rek, di jéem a lijjanti benn cubb ba moom, ñii di mamaap, ñii di tatangu, ñii di mees, ñii di ko drot. Ay tax ay caaxaan lañu, ay caaxaan lañu.
Xam nga li nga dëggal li xaaral, non, li nga dëggal ci li nga wax ni li tax ma koy dëggal. Ana kooku di xas Macky Sall guddeeg bëccëg, moom Macky rek la tal. Te nee na fu mu bokk Seyni Gassama. Yow fumiste bi, yow rambaaj bi, foo ne?
Seydi Gasax na.
Yow nit ku bon ki, foo ne? Yow mi mel ne crocodile, foo ne? Xanaa déggoo li Ousmane Sonko wax assemblée?
Xuleegu yow kooku.
Sa kanam su xasaw.
Gis nga ndax fi ma nekkoon noonu, ma ne la ma continuer fi ma nekkoon noonu, ma ne la gis nga ñii en dehors sax de góor jigéen ñi, dañoo di ko ndey soxla laa, dañoo soxor, dañoo bon.
Dañoo hiñaan.
Ba pare loolu.
Iñña ñetti.
Lii mënul Li gasaxal société, parce que mënoo ci nekk yow nga ne da ngay influencer.
Li nga wax dëgg wér péng la.
Tey ñu ci bari ñu ñaata xam nga lan ban déception laa ci am. Ñaata yoon lañu défendre ñun Pape Cheikh Diallo ci affaire bi ñu ko doon jiiñ góor jigéen, parce que ñun xam nañ dayoo góor jigéen nu mu toll quoi. Bi ko gars yi doon jiiñ te ñun amuñu lu ci leer, dañ ko défendre fépp. Ne bàyyi leen ki ngeen di wax góor jigéen, waaye bàyyi leen ki ngeen di woowee góor jigéen, parce que dara leeru leen ci. Mais bu ñu leeree ba ñu dégg nag ay affaire de transmission sida saa, loolu dafa doy waar. Moo tax ma gis ñenn naafiq yi taxaw naan non, ñi mu doon àndal wala animateur yi mu doon bokkal plateau dañu ko war a défendre. Ma ne
La ilaha illallah.
Trahison weesuwul yow nga am benn jikko bu bon, bu salte, boo xamante ni yow mu ngi ci yow te waxoo ko ñi nga bokkal. Loolu mooy trahison. Comme tey nga nekk ak nit, yéen ànd groupe, xam nga ni yow li ngay def nii yoon da koy tere, nga ànd ci seen biir rax leen. Loolu weesuwul trahison. Léegi kon ñoom nu ñu koy défendre, am na des choses yoo xam ne c'est indéfendable. Mu ngi mel ni nga am sa doom rek muy tox yàmbaa, nga yóbbu ko, ñu jàpp ko ci kaso bi, noo koy défendre?
Wax dëgg Yàlla.
Non nang.
Dama ne la, képp koo xam ne da nga doon fréquenté Pape Cheikh Diallo, xam sida bi.
Vraiment.
Waxuma la góor jigéen bi de.
Man góor jigéen épargné naa ko.
Suñu fu new ci xam ne dafa sida.
Walante sax
nga suturaal ko. Dénoncé woo ko. Tu fais partie de ce Dañ la war a tëj kaso.
Ah oui, malfaiteur weesuwul loolu. Oui, malfaiteur weesuwul loolu. Ba pare ak confiance bi nga amoon ci Ah oui, man yaa ngi wax léegi ay affaire de kii wotoog yooyu noonu.
C'est de la méchanceté.
Mais xoolal télévision boo fa demee, dañ lay maquillé. Man foofu laa ñëw.
Mais
Fi Pape Cheikh doon maquillé lañ doon maquillé gars yi. Ba demoon.
Oui, maa ngi ne ay waay, ay waay.
Non, mais tant que amul contamination.
Oui, l'ambassadeur.
Nga maquillé wu, mu maquillé wu sans problème.
Lañ set bi rek.
Na dagg rek, na sa deret laal deretam.
En tout cas.
Bañ du ree jàmm.
Il y a des gens un blanc là. Il y a des gens un blanc bon. Bon, di ngeen reetaan, moo tax li ma bëggoon a sax.
Non, maa dem si étudiant, maa dem.
Non, affaire wat bi.
Ok, exactement.
Wat bi.
Soo déggee ma ni waruñu divulguer dossier wu sidayen bi, déglu baax li ma lay wax. Sénégal ak ay organisation ba ci les gens de service d'hygiène dañu ànd ak les Nations Unies en partenariat avec UNICEF 1995 La ñu teg ay cadre ak association féminine yi, ñu liggéey liggéey bu extraordinaire ci taux de sida yeewu Sénégal, ñu baissé ko ba mu wàcc.
Ba tey.
Ay Suisse lañ ci yemaloon, ay Danemark, réew yi seen taux gënoon a baax ci àdduna bi. Sida dafa nekk maladie boo xam ni réew mu ñu ko dégg ñu bari duñ fa dem. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliqué. Léegi bu ñu ko yëkkatiwaatee teg ko ci kaw ci moment boo xam ne ñu ngi jëm ci JO, les JO, Jeux olympiques de la jeunesse.
Da ngaa baax.
Non, je te dis la vérité. Man j'ai un ami, wax naa ko fii semaine bi passée, am naa xaritu capverdien, parlementaire la, député à l'Assemblée nationale du Cap-Vert. Mu ni ma mu ngi defar benn proposition de loi pour sénégalais buy ñëwati Cap-Vert da ngay indaale dépistage. Amérique bu mu la bett bu Trump génnee wax ko. France bu mu la bett bu Emmanuel Macron génnee wax ko. Sur le plan économie dafa am loo xam ne daf koy yàqal suñu société, c'est la vérité. Ba pare fan lañ koy teg ñun fan? Xam nga bëgguñu, bëgguñu, wuy bëgguñu, mais nit ñi mën nañu bañ benn affaire sax ci ignorance, mën nañ ko bëgg tamit am ci raison. Je ne suis pas en train de juger. 98% au Sénégalais yi nekk bitim réew, ñun lu bari ci suñ kër yi li ñuy dundee support bi ci ñoom lay jógee. Ñoom ñëpp ay góor jigéen leen di fay, ay góor jigéen leen di fay. Wax naa ko fii semaine passée.
Effectivement.
Màkkatal Mukarrama, jàpp naa ni lépp lu ñu bëgg a rafetal ñun ci diine ci ñoom lañ ko jël, ndax Seydina Mamad fa la tëdd. Nee naa la package bi gën a cher ci billet avion aj Màkka, góor jigéen yi ñoo koy fay. Hôtel yi gën a luxe Màkka ñoo fay dëkk.
Ñoom ñëpp da nga leen di gis ñu dem ba Makka ci Kaaba gi photo.
Photo wu dëgg la.
Aspect pépinière boobu dafa nekk lu am solo. Moo tax débat bi, c'est un débat boo xam ne bépp leader politique
Mais loolu
Sérieux, oui.
bépp leader politique bu taxaw ni la bu ñëwee da koy criminaliser, c'est un menteur.
Moo tax ma Nag loolu laa bëggoon.
Man maa la wax loolu. Man maa la wax loolu.
Kon
Xam nga Sonko li mu doon wax, wax na ko. Sonko li mu doon wax.
C'est-à-dire aspect Allez,
Non, le gars là, non, le gars là, Abdou Aziz, li mu doon wax, wax na ko. Déggoo leen ci biir wax ji, nee na opposition bi daf ko bëgg a utiliser contre ñoom. Et ce qu'il faisait quand il était dans l'opposition, c'est la même chose.
Voilà, c'est tout.
Moom la xalaat ne gars yi moom la ñuy def.
Diaboliser.
Voilà, merci.
C'est tout.
Élément Barth, rapidement.
Léegi ma dem foofu ci kii, ci étudiants yi.
concernant les étudiants.
Étudiants yi, allez-y.
Yoon bu waree woote, Ousmane Sonko la ñu war a njëkk a woo. Waaw.
Waaw.
Moom d'accord na ni moom.